Ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse til sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gile. Ay waay, ngoy ba ngoy jeex, ma ne ñii lu ñu ngoy ci dorog poudre bu bon bii di cocaïne. Yëglekaay bi ne musuma gis ku ko ngoy ci réew askanu sunu gaal, ñii leen ci ngoy bari lool. Weetete da ngay seet lii rek, man la 300 kilogrammes ba ndaxu cocaïne la nu jàpp laa la wax. Yëglekaay bi ne ba nu ko xaymaa ci ay koppar de tollu na ci 24 milliards. Moo yow lii bu rëccoon dugg ni jëmbax ni xës ci askanu sunu gaal fu nu jëm. Libération yëglekaay ni ma bi la drogue de ñu ngi ko jàppee ca Kidira. Ma ni ka nga xamante ni moo di chauffeur ba Ousseynou Coulibaly lay wuyoo, moom day jàppees nañu ko ak ki nga xam ne moo di emprunté bi di Idrissa Coulibaly. Fekk nañ ci chauffeur bi ay billets dollars yu bari laa la wax. L'Observateur yëglekaay ni ma loo ci xamul nag, ci 3 at yi laa la wax, duwaanub askanu sunu gaal gi jàpp na lu tolloog 60 000 kilogrammes wu drogue, ba nu ko xaymaa ci suñuy koppar mu toll ci 250 milliards. L'Indépendance yëglekaay ni ma lii de jégg na dayo, mooy yow lii di trafic international bu drogue 300 kilogrammes, 300 kilo jommi nan jomet kay. Ma ne ci ab watab camion lan ko fekk laa wax. Lii ba ñu dawee dem jëpp nga xam ne moo di ca Tivaouane Peulh. Yëglekaay bi ne la fa xew a yéeme te doy waar, ab takk der day moo jeexal ak dundoom, ma ni faat boppam. Yëglekaay bi ne la tax mu takk buum sa ndaamtal boppam moo di metti wu ànd ak naqar wi ko dal ci li nga xamante ni moo di feebaram bile. Moom day ma nga doon def ay traitement, waaye ba mu muñee muñ muñ la nga xamante ni moo di tawat la mënatu koo muñ, mu daal di faat boppam. Ca Kër Massar itam yëglekaay bi ne am na doomi benn député bu bokk ci libéral. Yëglekaay bi ne arrêté nanu ko, la tax nu jàpp ko du dara lu dul sàcc, dañu ko doon yuxoo ni ab sàcc laa wax. Yëglekaay bi ne di yëkkati ak a fësal turu Adji Sarr ginnaaw nemmeeku turam yi le moom Ousmane Sonko. Yëglekaay bi ne ca cikide ba mu fa wàccee laa la wax, dañ ko samum nditital Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr. Ubbil yéenekaay bi, xeex ba ni tulleeg màlle. L'Indépendance yëglekaay ni ma moom kay blessure bari na lool ba àgg ci lool. Yëglekaay bi ne ma ay kër yu ñu taal lay lay la la xeex bu métti ta fatt taraj. Yëglekaay bi ne gone ya ca blessé ñaa ca xeex dara waralu ko lu dul Ousmane Sonko, Adji Sarr, coowul politique li ne xas ne combay ci réew mi le. Te dëgg dëgg lii doy na waar. Tey la altine de, talaata, àllarba, alxames gi nu jëm. Yëglekaay bi ne ca leen fa séenee woo ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Critique yëglekaay ni ma moom kay fi mu toll nii tembe lay alerte ba lancé nañu ko, àgg nañ ci cëppaandaw gi, xaar bi yàgg na lool, ay at ñu na am Ousmane Sonko indi Adji Sarr, coow li ni ci leeg man la ci réew mi. Alerte quotidien yëglekaay ni ma ña nga xamante ni ñoo di waa police nag ñi ngi ci seen tànkub ger dëgg laa la wax, taxaw ni surtout di xaar takk der yi. Waaw, fi mu toll nii tembe noppi nañu de di xaar ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko dem wuy ji. Revue de presse du jour ko xamle jàkkaarloog yoon ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Adji Sarr mi nga xamante ni coow la. Yëglekaay bi ne dara dara da ko waralu lu dul am ndàmp ndàmp nga ak ndàmpoo te biir ndàmp ma violé nga ak violé woo, boobule viol am na ak amul, lu ci am ba des daal lépp dina leer. Li quotidien yëglekaay ni ma mbirum Sweet Beauté mi kay coow li léegi mu leer, ñu ngi koy xaar ci semaine bi la laa la wax, alxames ak jàmm ak salaam dinañ xam fu wànnent mujjee ki gëtëm. Tribune yëglekaay ni ma 12 avocat laa wax ñoo wër ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, leaderu Pastef bi le. Ba tey Tribune ni ma waa police ak waa gendarmerie laa la wax ñoo ngi ci état d'alerte laa la wax, takk ba dëgër la ñu def, taxaw ni surtout di xaar. Li ci am ba des daal moo di gaañi moom xaar nañu Ousmane Sonko ca cikki naka la ëgsi rek ñu yuuxu bara woo Adji Sarr, Adji Sarr, ba coow daal di cee juddu. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma ña nga xamante ne ñoo di troupe yi takk der yi, waaw, ñu ngi leen di fas yéene déployé ni ki àllarba ak jàmm ak salaam, ndax bu juge bi ordonner le renvoi en jugement leaderu parti Pastef bi di Ousmane Sonko, boo wattuwul ñu placé ko sous mandat de dépôt. Ay waay, ay waay, ñun askan sunu gaal daal, ñun askan wi li nga xamante ni moom la ñuy daw mooy coow ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom la réew mi amoon, yëngu woon lool ca mars ndax coowul Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba am ñu ci ñàkk seeni bakkan rek, waaye bu mu ameti ci réew mi. Ah, li ma gis démb de bu dakkul, bu nu wattuwul bakkan deeti na rot. Sa dëgg dëgg coowul Ousmane Sonko ak Adji Sarr, wax dëgg Yàlla doyal nañu ci. Ni ki alxames ak jàmm de lu bari ci coow li dina leer. Ay lampam doon xuy kamaj, yëglekaay bi ne lamp ya commencé naa tàkk, ma ni mbir ma ngay dox, ay lampa ma ngay leer. Yëglekaay bi ne kooka Bamba Dieng lay wuyoo. Moom Bamba Dieng, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne moom la nekk woon ba sax daanaka waxuma la mu nekk titulaire de, waaye entraînement bu jaar yoon sax da koo jafe woon. Yëglekaay bi ne naka la ko ñamal dugal ko ca terrain ba bu profité wone boppam, dugal bii bu rëy bu am solo. Ka nga xam ni yëglekaay bi ne mooy woy di fësal boppam ginnaaw jafe-jafe yi mu nekkoon, kooko Sadio Mané lay wuyoo, moom ñanco. Yëglekaay bi ne fi mu toll ni tembe nag mi ngi ci yoon wu baax wi, ñaari matsam yu mujj yëpp laa la wax ca ab këlëbam wone boppam la def ba dugal ab bii. Yëglekaay bi ne passé ay bii te dëgg dëgg ay fansam kontaan nañu. Ka ay fansam kontaan mooy ka jàkkaarloo ki fansam di jooy. Sunu lamb yëglekaay ni ma kooko Siteu lay wuyoo, ba noppi nag ni leen ci simlaak saala combat bi doy jeex cay digganteem ak Papa Sow mile. Moom Siteu ne jàmm gën nag yépp a ngi sama xol, mënuma fay samay fans. Modou Mbaye day tontu na, nee na ko Papa Sow dina attaqué Siteu.
Mama Faye ne Siteu dina daaneel fa, Siteu dina daaneel ki nga xamante ni moo di Papa Sow. Siteu dina daaneel Papa Sow jël bu amul benn warante te du ci sonn benn yoon. Waay waay waay, ban yegg ci ak jàmm ak salaam. Jant raam raam soo xëcc bu daggul dikk, léew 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 bëre rek ak lu mën a xew nag. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Mi nga xëcc bu daggul dikk, wax naa leen ko di, wax naa leen ko, góorgóorlu leen rek yéen ñi nekk di ci liggéey bi, xëy fajar dem liggéey, góorgóorlu leen, lu am solo la. Yéen ñi ne ci kër yi di liggéey, góorgóorlu leen, lu am solo la. Yéen ñi nga xamante ni da ngeen di dox dëkk ak dëkk ngir mën a liggéey kobar jaasi, wallaay moo gën toog. Gis nga nag, gis nga ay nelaw, ay nelaw fajar googu noonu, nelaw ay nelaw bu la jàppee ba nga ni doo jóg dem liggéey, ba bañ a xëy liggéey. Gis nga boo nelawee ba 10 heures, boo jógee, barke sëñ bi, da ngay jépp sa bopp, jéppi sa bopp ngay def. Yaa ngi dégg? Kon liggéey leen, góorgóorlu leen. Te gis nga loo góorgóorlu ba jóg ci lal bi dem liggéey, boo àggee ca liggéey ba ba commencé liggéey, fier ci sa bopp ngay def, sérieux. Kon ñi ci tata yi di liggéey, liggéey leen. Ñi ci marché yi di jaay, liggéey leen. Ay jàmbaar ngeen. Maire yi yeew fajar ca njël, yenn seen ay paan wuti marché, kenn du ñoom. Oh, ña xëy fëgg seen wata, fëgg seen sees, ñonkaas kalaasuk Faal Ibra Faal, Faal Dammel gi moom mooy Faal Dammel numéro 2. Ah, maam Cheikh Taala Faal, Taala Faal, waaw, kalaasuk Taala Faal gi, ñonkaas seen wata, yéeg kor nanu noonu ay jàmbaar lanu. Fajar teel la ñu jóg, cuuy 5 heures, ayca takk jóg. Ñoom Bas Jóob ay jàmbaar lanu. Ah, kon gaañ ñi nanu liggéey, ñi ci jakarta yi fajar ngeen jóg liggéey. Y a pas de sot métier, amul. Yaa ngi dégg? Kon fu waay ne rek war nga faa mën a wone sa bopp, góorgóorlu fa. Femme de ménage yi xëy di fobeere, xëy dem fajar teel dem fe fobeere ji, wallaay liggéey la. Waaw leen kumba ngok. Ah, dawal ko sare di xëy xëcc sa laab, jëlum ñax jox saw fas mu tuuti, nga xëcc laab gi yéeg, koccal koccal, bàcc bàccal ko ñaari xiir, ànd ak moom jóg, liggéey la. Sàndar masit jóg fajar, takk seeni dal, monte ji dem liggéey, liggéey la. Waaye nag ay bu alxames, waaye yéen mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr mi mbaa du juraat coow ci réew mi? Ah waa, gis ngeen te ci ki la fa xew. Ah, coow lu fàtt traj métti lool tar. Yéen lii duñ ci wax. Ah, mu daal jàmm la ni ñaan la xewoon mars bu mu amati. Ñun soxla wunu ko. Ay waay, soxla wunu la xewoon, ay faatu bakkan yu faatu. Ñun soxla wu, ay waay, soxla wunu ko, soxla wunu ko, soxla wunu ko. Ah, jàmm daal la ñuy ñaan, ndax bu ay amee dina métti ci civil yi, métti ci takk der yi, métti ci ñi ci seen yoon nekkul, métti ci ña ca seen yoon ne. Ndax bu ay amee ngay liggéeyee Ndakaar doo xëy. Bu ay amee nga nekk Ndakaaru Njaay Jal Jóob war a xëy gobar jaas am dara dépense doo ko mën a joxe. Kon nag rik waay na projet bi jaar ci yoon, lépp nu def ko ci anam bi mu jaar yoon, tey nu bàyyi yoon def liggéeyam, bàyyi yoon def liggéeyam, yoon jaar ci yoon. Waaw kay, yoon it jaar ci yoon, jàmm ak salaam ni ñooy am ci réew mi. Waaw, ayca café gi ma xool kaas bi. Amina Ndiaye Naar Ndiaye borom italiano, kaas baa ngi noonu, naanal. Jox ko Xaadim borom États-Unis d'Amérique, day naan ci café gi. Ma jox ko également Aboubacar Dabo, moom kenn la ci man, yàllaa ñu boole ma ak moom, day naan ci café gi. Ma jox ko ay sondoom également, jox ko ki nga xamante ni moom moo di Aline Diop borom Paris la France, kooku tamit sama xarit la, maa ngi koy biggi di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Di jaajëfal Moustapha Nawel, sëñ Moustapha Nawel, maa ngi koy biggee. Laat Guèye Njaareem, ah mama Lalla Soodo Mbooj jàmm gën. Léegi Soodo Mbooj fayu laay wax wala caali Zak ba, Soodo Mbooj Zak ba, maa ngi koy béggee, di béggee képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel, yaa ngi nuy bàyyi xel. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Ñi commentaire faaw ma leen di tudd nag, nee naa leen commenté leen ngir ma leen di tudd yéen ñëpp. Waaw, ah, commenté leen. Maa ngi béggee bu baax soxna Kumba Saliw, di ko jox wàcc waayam, kontaane ko. Ay ca may béggee soxna Kiné Saliw, Bëgg bu baax a baax sëñ Mbay Fall Jibi Ba, maa ngi koy nuyu, di nuyu bu baax a baax a baax Omar Diallo, Pape Omar, maa ngi koy biggee. Aboubacar Daabo wax naa ko léegi, Papa Thiaw, Papa Diop borom Mali Bamako, kooku sama xarit la. Cheikh Omar Diop maa ngi koy biggee bu baax a baax. Lamine Ndiaye nuyu naa ko. Paplo maa ngi koy biggee, ma biggee Guèye Yaya Sow, Yaya Sow maa ngi koy biggee. Dame Kunta, merci beaucoup. Pulo biggee naa la, Pulo biggee naa la, kenn du yow ci réew mi, yow doxalal rek, ñoo ngi sa ginnaaw. Bëgg naa ñoom Mandiaye gaa yëpp, bàyyiwuma kenn. Jàmm ak salaam mbokk, yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Ana jiili kenkaayiri, bëgg naa ñëpp, ba suba ak jàmm, jaa ngeen jëf.